Billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alxuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi ñu daan taamoo di seetaan fii ci seen télévision Thiès Média, dellu siwaat nañu fii ci seen télévision Thiès Média, ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gii ne ci Thiès Madina Fall, feggoog sunu xarit général ak sunu wayjur Baye Madické ak mboolem mbokki taalibe yi. Waaye balay boobu rek ñu nuyu kilifa yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci sunu kanam, jiital ci Serigne Mountakha Mbacké Bassir, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy nuyoo jëwriñam ja, Serigne Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, xalif général di Baye Fall, yal na fi yàgg lool te ànd ko wér. Dellu siwaat fii ci dëkk bi, nuyu jëwriñam Serigne Cheikh Fall Ngunda, di ko ñaanal yal na Yàlla yàggal ko mook ak i rakkam yi mu bokkal Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Waaye noonu la ñuy daago ba pencum loo yéen, nuyu Serigne Amdi Moustapha Lo mi fi toog toogaayu Serigne Mame Mbaye Lo. Waaye nuyu mboolem dëkk bi, nuyu mboolem imaam yi, nuyu mboolem Serigne daara yi ak mboolem koo xam ni yaa ngi ci biir dëkk bii di Thiès, rawatina nag fere fii ci Madina Fall. Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ñaanal ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom defal la jàmm, defal leen xéewal. Xam ngeen ni bu ngeen ñu gisee fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu jàkkaarloo ak yéen, am na ak leeral goo xamante ne bii fas nañ ko yéene ànd ak yéen, won leen ko, ànd ko ki nga xamante ne bii mooy jëwriñu général Omar Seck, nga xamante ne bii boo ko gisee muy dem rek xamal ne ndigal la ko yëkkati. Kon nag xam naa ni du ma ca sori, dama koy bàyyi muy nuyoo. Bismillah général, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu borom doole ay ngërëmam ak leeram. Noonu laa koy ñaan Sëñ Amdi Fall, Sëñ Modou Fall Menda, sama borom doole ay ngërëmam ak leeram. Waaye di ñaan Sëñ Amdi Khady Fall, sama borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibrahima Fall, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp. Noonu ñu siyaare mbooleem kuy déglu kàddu gi, di siyaare baax sëñ Naar, di fay nuyoo, di siyaare mbooleem ko des ci jotaay bi. Waaye di siyaare baax jëwriñu Sëñ Amdi Khady Fall fii ci Thiès, muy sëñ Cheikh Ngounda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ak rakkam yu baax yi, sëñ Mbàkke Fall ak mbooleem njabootu Cheikh Fall gi fi nekk yëpp. Di siyaare baax sëñ Amdi Lo moom nga wax léegi, di sama baay, di sama xarit, ak mbooleem waa Loyeen. Di siyaare mbooleem ku nekk Thiès te yeewoo Thiès ak mbooleem ku déglu kàddu gi ak fu mën dégloo. Di siyaare baax baa ma dikk ba jaan mi ma denal, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiix ak jàmm sa am Cheikh Fall.
Kii mi ngi noonu. Nuyoo boobu nag ngeen dégg général Omar Seck nuyoo ko waa dëkk bi ci turu télévision bi nga xam ne mooy Thiès Média. Ñu fas yéene nag séq waxtaan woo xamante ne bi incha allahu rabbi daañu ko amal fii nga xam ne mooy Thiès, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne xam na ni bu ne Thiès kër maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni waxtu wu ngeen déggee kaddu général Omar Seck, ndigal a bàyyikooti ca kilifa ga nga xamante ni mooy xalif général di Baye Fall, muy Serigne Amdi Khady Fall, waaye wàcc ci rakkam yi nga xamante ni bi ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee nag moom si mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, incha allahu rabbi daañu ko déglu nag incha allah. Am na ay message yoo xamante ni bii bàyyeekoo na ci xalif général di Baye Fall, fas yéene tàbbisi ci ñun. Bu ko defee rek du ñu ci sori, dañu koy delloowaat kaddu gi. Am na ay leeral yu am solo yoo xamante ne bi incha allahu rabbi fas na ko yéene leeral. Bisimilah sëñ Omar, ñu joxaat la kaddu gi rek nga indi leeral yi incha allah.
Ñu ko mooy waxtu gàmmu accès, Sëñ Amdi Khady Fall yabal ñu ñu ñëw Thiès ngir waajal gàmmu gi. Loolu tawfiix yu saa borom la ak mboolem mi ñu àndal ñëpp di alali Cheikh Fall. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi. Mu mel ne nag ren ci ndigalu Sëñ Amdi Khady Fall mu teel ñoo jottali ne nañ dem Thiès waajali gàmmu gi, waaye mu am ay naal yu fi am yoo xam ne war na ko fee def ci ndigalam, ndax moom li ma wax barki démb daan ne xaw ma kan lay Cheikh Yàlla jëralul, waaye Cheikh Fall Yàlla jaral na ko, ndax lépp lu ñuy def mu jëm ci jaamu sa borom, su ca duggee di ko def, du ko defandoo ko Yàlla bind. Rawatina guddi gi nag di guddi gi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñëpp xam nañ ni ko Cheikh Fall di dundale ba mu fiy nekk, nekkoon fii ci Thiès, kër gi ñu toog mu koy dund ni mu ko daan dundalee, ñëpp xam nañ ko wala ñu bëri dégg nañ ko ci noo xam ni ci xeetu jaamu Yàlla yoo xam ni doo ko diggaat feneen. Bu ñu agsee ba ci Amdi Khady nag, mu fonk ko fonkin woo xam ne yëm na mbooleem ku mbokkal Cheikh Ibra Fall ni mu fonke gàmmu, ndax ñëpp gis nañ daaw ni mu ko dundalee, tur Yàlla yi faan ba bët set. Waaye nag ak terale, ndax daaw guddi gàmmu nga tàllu 100 mbana, loolu mi ngi soog di am, di ko joxe, di ko joxe ba mu génn Thiès dem ci yeneen régions yi di ko fa joxe. Loola waaye ma dikk mën a ci seere, ndax lu bari doon moo ko doon séddale. Kon loola tawfiixu sëriñ bi la, suñu amee tawfiix bokk ci liggéey booba.
Mu mel ne ren nag dafa am mbaar mu war a def fii ci suñ ci ëtt, ci diggante bâtiment bi ak garab gi ñu nekk. Mbaar mu mag, mbaar moo xam ne dana guddee 24 mètres, yaatoo 22 mètres. Ndax loolu lañ ci jublu mooy gàmm mi ngi ci digg nawet, te moom lépp loo xam ni da koy def ngir jaamoo ko Yàlla, du bëgg dara lu koy gàllankoor. Tam xam ne nawet, taw mbirum saa Borom, waxtu wu ko nekk la koy wàccee. Te ña koy def nag di liggéey fa ñuy toog di liggéeyal Yàlla, su sañoon dara lu leen di gàllankoor dafa am. Taw du gàllankoor kenn, waaye waxin la ngir ñu dégg ko, ndax lu jóge saa Borom mënut a gàllankoor doomu aadama. Waaye bëgg na ñi koy def jekk ko ba mu fi àggee di sikar, baa ñu tudd Yàlla, baa ñu jàng xasida, baa ñu jàng Alxuraan, bu doon tawit ñu mën faa toog dund ko fa guddi Rasulillahi boobu saa salaam gi. Moo waral mu bëgg ñu def fi mbaar nu mu gën a gaawee. Salle bee mooy salle bu mag bii nga xam ne gudd na 14 mètres, yaatoo 8 mètres. Mu bëgg mu àgg, ñu karo ko, plafonné ko, mooy ba treize lañu ko bëgg a def, peinture ko, defar ko ba mu rafet, ngir gan ñi nga xam ne danañ ñëw di ko dundale bis bi, muy kilifay diine yi ak kilifay aada yi nga xam ne dañuy ñëw di ko dundale bis bi fii ci Thiès. Bu ñu ñëwee mën a am fu ñu nekk, nekkin fa ci sago, ba lam leen bëgg a teral ci teraanga. Ku xam Sëñ Amdi Khady xam ko teraanga, xam ko joxe ñam, xam ko xéewal, nam leen ko bëgg a defee moo defee ko nam ko bëggee, ba ko roog seen dem jot moo dem ci sago. Ak yaatalaat fi ay wanag, defaat kër gi, yokkaat néeg yi ba lépp mën a jag, ba kenn ku ñëw ngir bis bi soo ñëwee am foo ne, nekkin fa nekkin bu mucc ayib, ba keroog sa dem di jot nga mën a dem. Loolu la bëgg nag, teg ko ci loxol Sëñ Cheikh Fall Ngunda nag, ndax keroog ba may départ dama bul teg sa tànk ci kër ga, la nga fa war a def lépp te yëgoo waxu ko sa baay Sëñ Cheikh Ngunda. Waaye am nañ tawfiix yi wax ko Sëñ Cheikh Ngunda ba moom ànd koog ñun ba fa Tuubaa la ko fekkoon, waaye ma ngay fabu ngir ñëw taxawee liggéey bi. Kon ñi ngi sant ñëpp nag, di woo mbooleem ku nekk Thiès te ñu daan ànd liggéey bi, ñi ngi la ciy woo. Miir bi ni ci waa Thiès jàppee woon, ñëpp gis nañ ko ci réew mi ak bitim réew. La ko tàmbalee ci ñi fi nekk te yor fi ay responsabilité ci maire yi. Du ma tudd benn maire di bàyyi kenn, ndax su ma tuddee man ma fàtte, te ku ma tuddul mën naa wax jàppale, waaye ñëpp ñëw wusi nañ ci miir bi. Kilifay diine yi ñëpp wusi nañ, kilifay aada yi ñëpp wusi nañ, mbokki taalibe yi, jullit ñi ñëpp wusi woon nañ ci liggéey Sëñ Amdi Khady Fall bi ci miir bi. Gàmmu geet mi ngi woowaat ñëpp, bàyyiwul kenn gàmmu gi, ndax dara waralu ko lu dul liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm ak tawféex. Liggéey bi nag tàmbali na, Sëñ Naar. Fii nuy waxee yow tàmbali nan, fas yéene ñu tàmbali mbaar mi waxtu mu àggee dig bëgg am nañ yéene mu àgg nag, wala bu gàmmu gi des, bu gàmm dana àgg lu yàgg sa gàmmu gi du ñëw. Loolu am nañ yéene ji, ndax moom wan nañu yoon bi gàmm bu màggal desee weer, Sëñ Tuubaa sant na ko ak jàkka, mu liggéey ko ci 28 jours. Waaye la ma ci yéem mooy fam ko liggéey Touba la, Touba di 28, jàkka di 28. Jàkka jiin kaaf asaqeer 28 la, jiin gi ñett la, kaaf gi 20 la, asaqeer gi juróom la, kon loolu 28 la. Touba 28 la, mu liggéey ko ci 28 jours. Kon wax nañ ne Touba jàkka Touba la dëkk moom Seera Fall. Xamal naa ne bu ma gisee jàkka ji àggee, damaa wax ne Sëñ Amdi Khady de ma gàccaal na ñu daan defar jàkka, ndax jàkkam ji de wut nag jàkka yi ma daan gis. Daan ne ko ndax gars yi dañoo xamuñu saa borom. Moo tax ku Seera Fall ku lu mu defandoo yow ci Yàlla wàcc la ginnaaw. Waaw, du kenn ku ko diine ku xeebit lislaam xeebu ko, diine xeebu ko. Waaw, loola waral nag guddi gi di guddi gi Rasulillahi, ki xam ni moo tax ñu bind lu luy nooy ci adduna rek, lu Yàlla bind Rasulillahi tax ñu bind la. Bis boobu nag moo waral bis boobu mooy tawfiix ji nga xam ni mbooleem lu Yàlla bind am nga tawfiix ci guddi googu. Kon nag moo gis ngeen ni ko Sëñ Amdi Khady di waaje, mooy ni ko Cheikh Fall di waaje, ndax mooy Cheikh Ibra Fall, ni mu koy waaje ak ni mu ko bëgg a waajale. Kon mi ngi ciy woo ñëpp nag ñu ñëw ci waajtaay wi ak ci bis bi, ci lépp nag, bàyyiwuñ lépp loo xam ni jëm na ci matériel, muy IPEN. IPEN 100 laa soxla ak IPEN 80, IPEN 100 ak IPEN 80 ak 5 bac 045 yi ak ay wiis. Ku am IPEN yoo mën a indi, IPEN 100 am nga ndigalu indi IPEN 100. Ku am IPEN 80 am nga ndigalu indi IPEN 80. Ku am 5 bac 045 indi ko. Ku am ay wiis, wiis mooy wiis yi ñuy lonk nag, yi ñuy centré di ko lonk ci tibron yi. Waaw, tibron yi soxla naa ko. Kon day mel ne loolu moo jëm ci liggéey bi, moo jëm ci mbaar mi. Ku am xaalis boo joxeet, da nga ko yónnee ci numéro yi ñuy def ci écran bi, soo ko ci dugalee dina agsi ci liggéey bi. Waaye ku am nañ yéene yi mu àgg te bëgg nañ ñëpp barkeelu ci, ndax kaa leen woote goo leen gis, kaa leen jël la, te ku agsi indi sa ndab di nga dana la duyal. Te Sëñ Amdi Khady su wootee, ndax sëñ bi moom ñaar am: lim digle ak lim digee. Saa yu digee digle, boo jëfee lim digle am jox jot ci lim digee. Sëñ Amdi Khady saa yu wootee noppi na ci lim digee moom, barki Seera Fall, ndax koo xam-xam ko diggante ak boromam, Yàlla na fi yàgg te wér.
Te woote na, digle na, dige na. Lim digee mooy ku tabbi si ku lim digle mooy lim bëggal rasul, lim bëgg ci bisu kër Cheikh Fall gii ngir waajal ko guddi Cheikh Fall gii na mel ni mu war a mel. Lam ci diggee mooy lépp lu ci waaye def lu Rasulillahi digle woon ci bisam bii, ku ko dundal Sëriñ Tuubaa digle ko, da nga ci jot. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa barakaatuhu sëñ Naar.
Nga ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi, rawatina nag général Omar Seck di ko wéttali ci kër Cheikh Ibrahima Fall bi ci ndigalal Cheikh Ibra Fall yi. Wax dëgg Yàlla, murit yëpp seen xol sedd nañ ci. Waaye nag dañuy delloowaat kaddu gi ki nga xamante ni mooy général Omar Seck. Ku ne dégg na nag woote bi nga xamante ni woote nañ ko, woo nañ mboolem koo xam ab jullit nga rek te bëgg lu baax mbaa ngay def lu baax ak foo mën a nekk. Liggéey Cheikh Ibra Fall bi daal ubbi nañ te bëgg nañ ni ko Baye Madické waxee, balaa gàmm gi des 5 fan bëgg nañu koo jébbale. Bu ko defee bu gan ñi dikkee am fu nu dugg. Yaakaar naa nag ku keral nituk Cheikh Ibra Fall, jàppal ne yow Cheikh Ibra Fall ku ko lebal mu fay la. Te nag yaakaar naa ne lii mu fi bëgg, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk bu gan ñëwoon sa kër da nga ko keral, da nga ko teral, da nga ko sagal. Kon nag buñ ko defalee Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall ñimewul bor, daa am fay. Kon nag duñ ci sori, dañuy àndaat ak général Omar Seck incha Allah mu indiwaat yeneen leeral bala ñoo tàggoo, ndax sama réalisateur mi ngi may wax na liñ dese ci waxtu bareetul incha Allahu rabbi. Kon nag général, kaddu gaangu.
Kay jërëjëf sëñ Naar, di ñaan suñu borom yàggal la te wéral la. It macha Allah, kaddu yi am na solo lool. Xanaa di santaat alali Cheikh Ibra Fall, di ñaan suñu borom defal leen tawfiix waa réew mi ak bitim réew, mooy ñi ànd ak ñun di te sëñ bi boole ñuy alali Cheikh Ibra Fall. Damay wax ne ku Yàlla bind ngay nooy alali Cheikh Ibra Fall, man loolu laa gëm. Waaye am na ñu bokk ci liggéey bi ñoo xam ne waxtu sëñ bi joxee ndigal ñooy xataraayu di xëccu ak xataraayu ci réew mi ak bitim réew, ci njiital Baye Mamadou Kébé, sëñ Ousmane Yadd, soxna yi, soxna Jaalibatu ak mboolem fu ñu nekk, sëñ Basiiru ak sëñ murid yi, sëñ Naar Ñang, fu murid yi nekk rek ci alali Cheikh Ibra Fall, ñoo ngi lay woo. Di sant nag bu baax murid bi ñuy wax sëñ Axma Fall. Daaw bi ñu agsee ba waxtu ñu fiy jógee, suñu borom dogal ne mboolem lu fiy xéewal moom la ko suñu santoon mu di ko def di ko indi. Sëñ baa ngi koy si soññaat rek, di koy fàttali loolu mooy mbooleem luy xéewal rek te man ko na ko daan defee rek mu am na ci ndigal. Di sant sëñ Amdi Fall sëñ Moussa ak mbooleem ñu àndal ñëpp, sëñ Amdi Fall sëñ Moussa, di wax ñu koy fàttali waat liggéey bi fu mën a nekk ci Thiès rek ak fu mu ñëw ñu ko sëñ baa ngi koy waat mu ñëw ànd ak ñu naan àndal ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ba sëñ bi am ko ni ko bëggee. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Xaadim, sëñ Seexna Wàdd, ñu ngi ne sëñ Seexna Wàdd, sëñ Xaadim Wàdd, Seexna Wàdd, waaw, Seexna Wàdd moom si kuréel la xam naa ko bu baax. Sëñ Seexna Wàdd démb la fi jógee, mooy maa ngi koy soññi bu baax mu ak ñi ma àndal ñëpp ci liggéey bi. Di sant bu baax it waa Thiès Média, di sant suñu Naar, di sant sëñ Abdou, di ñaan borom télé bi suñu borom dolli ko tawféex, gunge nañu ci liggéey bi. Saa yu ñëwee Thiès, Thiès Média amatul yitte, yitte mooy convertir mboolem liggéey bi, mboolem yitte juñ bëgg ñu ànd ko ak ñun. Di sant bu baax it jëwriñu ki ma fi bàyyi woon mu sëñ Issa Cissé nekkoon ci kër gi donc ko saytu, ànd ko sëñ Modou Fall Mbaye Njaxat ne fi ak sëñ Sey Jëmb. Ñoo ngi leen di sant ñoom ci taxawaay bi ñu taxaw ci kër gi ba ñu fekkaat ko nii. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ ñenn. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi fàttaliwaat ñëpp rek liggéey bi nga xam ni moom moo ñu fi tax a ñëw, muy mbaar mi. Wax naa mbaar mi 24 mètres la guddee, yaatoo 22 mètres. Bis seen toll na ci ay 8 millions. Bi nga ko xoolee 8 millions, te bis Baye Fall moom li ñu xayma, mais dañu dema ci biir sax xam ne lii mu fay ñàkk, parce que loolu bis kii bi la rek la, bis weñ la, weñ yi la, mooy diggante épen ak seng yi ak wiis yi ak tiburon yi. Waaye agsi ci bis courant bi, mooy courant bi, installation courant mbaar mi ak ventilo yi ko war a nekk yooyu, ndax defuñu ko comme mbaar yi rek, ndax ku gis mbaaru gétt ga rek xam ne mbaar mi ak mbaar mi, waaw kay, ndax mbaaru gétt ga ko gis nañ ko def, dañuy jàpp ne mbaar mi moom xanaa ay nag doo nga niwuñ ci. Waaye seen bi day liggéey noonu, day wax ne xàmmeewul gétt ak kër, xàmmeewul dara kër, ndigal la xam. Léegi nag ñun xàmmeewuñ mbaar ak gétt ak mbaaru kër, ndigal lañ xam. Kon lañ defoon fee lu ko faw fas nañ ko def fii. Kon ñu ngi ci soññi ñëpp. Numéro bi 78 la, 534 89 11, 78 534 89 11 mooy ndigal, numéro bi jëm ci ndigal lii. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw kay, di nag woo mbooleem ouvrier yi ci ndigalul Sëñ Cheikh Fall Ngunda, ndax li may wax rek ci ndigalam laa ko waxee, ndax sëñ bi la wax wala sa baay Sëñ Cheikh Ngounda ne ko accident ci kër gi laa bëgg a def ak mbooleem ñu fi nekkal ñëpp rek. Waaye di woo mbooleem ouvrier yi, Sëñ Cheikh Dieng ak Pekes Ndiaye ak mbooleem métallique yi nga xam ni ak Tamsir Mbaye ak mbooleem métallique yi fu nekk Thiès, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Mbooleem métallique rek ñu ngi lay woo ci mbaar mi. Sàkku nañ nag métallique yëpp ñëw indi seen i poste ñu liggéey ko. Mbaar mi bëgg naa ñu liggéey ko ci une semaine incha rabbi. Talaata bu soobee Cheikh Fall la ñu tàmbalee liggéey bi nag. Talaata Cheikh bëgg naa bu talaata yi dee si mbaar mi pare.
Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Kii mi ngi noonu, dégg ngeen ko. Général li mu ko waxee noonu, dégg ngeen ko de. Talaata la bëgg mu ñu tàmbali ko, bu talaata ci dellusee mbaar mi noppi. Kon nag ma seetaan ma ñeetaan wa saabixuuna saabixuuna ulaayikal muxarrabuuna. Yow mi may seetaan, gaawal te xam ni ndigal jóg na. Saa yu ndigal jógee, njëriñ jóg na. Saa yu ndigal jógee, njëriñ jóg na. Jëkki ba yàgg nag nga naan de xaw ma woon kook wala yëguma ko woon wala damaa yaakaar luy diire la. Wax nañ la du liggéey bu yàgg, liggéey la boo xamante ne bii yéen ñi nga xamante ne yéen lañ ci woo, ngeen ay ouvrier ci wàllu menuiserie métallique. Yéen ñëpp nag, kenn ku ci nekk ànd ak say apprenti ak say poste, indi ko fii ngir suude bi fi nga xamante ne moom lañ ci bëgg mu mën a jàppandi, mën a gaaw. Képp koo xamante ne indi nga ci sa poste daal, ñaan nañ ci doole Cheikh Ibra Fall, poste boobee yàlla nay sa tawféex ba sànce moom bu mu dakkati ci yow. Si yàlla ubbi sa bunti xéewal ba entreprise yi gën a yaatu lool, te liggéey bi mën na ko, attan na ko. Kon tuwaay kuy ñëwit nga fas ci li nga bëgg. Bu ko defee rek ñuy fàttali bu baax daayira yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci dëkk bi: kuréel safar, kuréel lamp, daayira Touba Xidmatul Xadim, ñoom ñëpp rek yi nga xamante ne bi ci Thiès la ñu nekk, rawatina Madina Fall, nga xam ne kër Cheikh Ibrahima Fall gi Thiès day sunu sens ñun waa Thiès, rawatina waa zone nord di waa Medina Fall. Kon nag ñëpp ñu ngi leen di woo, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak tawféex, di santaat Serigne Amdi Khady Fall, di ko ñaanalaat sunu borom mu yàggal ko te ànd ko wér. Ngeen àndoon ak seen télévision Thiès Média ak Serigne Abdou Mbacké Sow ci caméraman bi, ci micro bi Serif Assane Mbaye Naaru Kawsara. Waaye ñuy nuyu bu baax directeur général Ibrahima Zak Dieng ak mboolem équipe bu mag bi nga xamante ne bi ñooy équipe Thiès Média, monteur yeeg, cadre yeeg ak lumière yeeg, mboolem équipe bi rek, di ñaanalaat jàmm ak tawféex. Yal na ko Yàlla def ci réew mi, def ko ci biti réew, waaye nag def ko ci fii ci Sénégal, waaye fii ci Madina Fall yal na ci Yàlla defal jàmm. Bu ko defee rek noonu la ñuy joxaate dig daje ci yeneen i jotaay. Fas nañu yéene ànd ak yéen ci mbaar mi, incha Allahu rabbi, gunge leen ci lépp loo xamante ne bi lu ñu war a wanee la ngir mbokki taalibe yi man ko mën a gën a bàyyi xel. Daañu ko ànd ak seen télévision Thiès Média. Ñi ngi santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di ñaanalaat ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk.